Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi qira taaati wassadadi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk di weeru sax Ramadan. Ñu leen ndokkeel ci barab bu tedd bi ñu nekk ci biir jumaay Tuubaa. Yàlla dogal ni ñu ko baaxoo def saa bu ñu tollee fii, daanañu am jataay yu mel nii ak kilifa yi ñu jàkkaar lool ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen njaboote woon di seeni kilifa, ànd ko ñoom ñii ba tey jii ñoom ñëpp ñu ànd ñëw fii teew fi ci ndigalu seeni kilifa. Ñi ngi ñaan Yàlla yàggal fi seeni kilifa te wéral leen. Ñi ngi leen nuyu ci turu si Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaay Seexul Xadim, di ko ñaanal Yàlla mu may ko wér ak fan wu gudd. Di leen siyaare baax ci turu njabootu ñii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, doo doon kenn ci daayira Muxaddamatul Xidma, waaye mënoon naa ne kenn ci yoonu murit di Sëñ Moustapha moom Seex Masàmba. Boo ko waxee doy na ci yoonu murit, waaye boo nee Seex Moustapha doy na ci doon jàmbaar joo xam ne bëgg lu baax ak def lu baax ci lislaam bi ñor na ko lool, ba looy wax ci lislaam nu ne war nga caa mën dugal Seex Moustapha am Sëñ Masàmba. Rawat nag daayira bii di daayira Muxaddamatul Xidma bu yor jumaay Tuubaa ci njiital Sëriñ Afiya Buso, nga xam ne Sëñ Moustapha moom dadaa wax ne daayira bii benn daayira jiituwu ko ci man. Su ma ne woon benn daayira lay bokk, benn lay doon, bii lay doon. Waxtu wu nekk tamit noonu ma ko doon waxee, jëf ji sax daa rawoon nam ko doon waxee, la ca ëpp ci jëf daa rawoon nam koy waxee. Yàlla dogal koor yi ñu def ci biir jumaa yi, muy ndog yi ak waxtaan yi, ñu sosoon ko ci jamono Sëriñ Saale, mu joxoon ñu ci ndigal ñu di ko dox ba Yàlla dogal mu jóge fi Sëriñ Alaaj Baara wéel ko, ba mu jógee Cheikh Sidi Muxtaar. Ñu ngi leen ñaan Yàlla yokk leen leer ci doon leen ngërëm, doon leen jéggal. Ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi li mu wax lépp lu ngeen daa def, bu ngeen ko yokkut bu leen ko wàññi, lu ngeen ci mën a yokk tamit ngeen ko ci yokk. Jiital ci ay taxawaay yu am solo solo, soññ ñu ci taxawaay yu am solo. Te Sëriñ Moustapha mii nga xam ne nag Yàlla dogal na moom ak njabootam teew fii, moom moo daa ñëw fii ci jataay bii buñ ma saa ubbi daayira bi, ñëwal boppam, diglu waxtaan wi, jël fi kàddu, bu noppee ndogu fi, noppee waat dem. Te ba mu koy def mag la moo xam ne bëgg ak xër ak gëm Sëriñ Tuubaa moo taxoon mu di ko def. Mu doon koo xamante ne ku bëgg lu baax la, koo xamante ne fi ñuy defee lu baax dana fa jéem a dugal loxoom, dugal fay pexeem, moo xam nit gis ko, moo xam nit ñàkk ko gis. Kon ñi nga ñaanal sëñ Moustapha Massamba, Yàlla may ko ak wér, Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla may ko kàttan ba naal yi mu am ci lislaam, am ko ci kër Cheikh Massamba, am ko ci daayira Muxaddamatul Xidma ak jumaa ji, yoonu Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla jàppale ko ba mu eggale ko. Nañ ko ñaanal bu baax, ndax ba mu mënee mooy ñëwal boppam. Bi mu demee ba nga xam ne yaakaar mënutu tamit ngir liy dab doomu aadama muy man ak tële, dafa mobiliser mboolem njabootam gi, doom yeeg sët yeeg taalib yi ñëpp, mobiliser ñoom ñëpp ngir ñu ñëw di teew fi mu doon teew. Kon kooko teg te na li mu am ñëpp yabal na leen fi, su amoon sago lu mu néew néew ci mën a teewal boppam mooy ñëw teewal boppam. Kon nag Yàlla miy tegee, Yàlla na ko Yàlla teggi jàngoro yi ba mu delluwaat ci sagoom ci barke Seex Xaadim ak mboolem nag njabootam gi nga xam ne buñ masaa toll fii daanañu ànd ak ñoom ci lii, te lu mel noonu dal leen. Ñi ngi leen ñaanal Yàlla may leen wér, may leen fan wu gudd, ñoom it bañ dellusiwaat ci jataay bi ànd ko ñun ci barke Seex Xaadim. Kon jataay bi xam naa ni ñu dem jox Sëriñ Xaasim Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Massamba mu wax ci turu délégation bi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha Massamba yebal ci jataay bi, ngi ñu sànni ci kàddu ci bisu koor gii nga xam ne mooy benn fanu Ramadan ci 1439 fii ci jumaay Tuubaa. Sëriñ Xaasim, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñi ngi ndokkeel ñëpp ci weer wi ñu nekk di weeru shahru Ramadan, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbooleem loo xam ne jaamu nañ ko ci Yàlla, Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko, te lim ci digle lépp ci ay ngëneel ak ay yiw mu def ko ci suñ kaw. Ñi ngi siyaare bu baax Cheikh Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalifa général des mourides, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Massamba tey, te yabal ñu fi ñun ñi ñu ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké sunu mag, ak Serigne Abdou Razakh, ak Serigne Cheikh Mbacké, ak Serigne Fallou, ak Serigne Abdoul Kabir, ak mboolem ñi nu àndal Ci délégation bi ñu yëkkati suñu kaddu, muy kaddu kóllëre ak fàttaliku Cheikh Moustapha ci ne ci biir daayira bii la bokk, di daayira Muqaddamatul Xidma, ni ko Sëriñ Abdou Lahad Bousso waxee léegi. Kaddu yooyu, jotaay boobu, lii moo waral sunu teewaay fii, di xamal ñëpp ne Cheikh Moustapha mi ngi gën a feddali kóllëreem ak daayira Muqaddamatul Xidma, ak di gën a wane ne moom ci biir daayira bii la bokk, di ko seedeel it Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi ngir mu jottali ko Sëriñ Afia mi nga xam ne moo jiite daayira bi. Loolu moo doonoon tànki ñëw fii, tànki teew si fii waxtu wu nekk ñu koy ñëw ci biir ci bis bu njëkk ci weeru koor. Loolu moo doonoon suñuy tànk. Sëriñ Abdou Lahad di la jottali na sëriñ bi nee na mi ngi nuyu waa daayira bi yëpp, di leen xamal lam leen daan xamal ne moom membre la ci biir daayira bi, di ko xamalit Sëriñ Afia Bousso, di ko xamalit mbooleem koo xam ne mi ngi ci biir daayira bi, di leen wax ne mi ngi leen di diglu, mi ngi ànd ak yéen mbooleem liggéey bi, di ñaan Yàlla ñu daje ci ngërëmul Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Xaasim, kàddu yi gàtt na, tënku na, mat na sëkk. Ñi ngi sant bu baax ci kàddu yu rafet yooyu, di sant mbooleem délégation bi nga xamante ne ñoo fi teew. Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Cheikh Moustapha Massamba jiite leen ak rakam. Ñi ngi koy ñaanal moom it Yàlla may ko wér, may ko fan wu gudd, kàttanal ko ak kàttanal ay magam ak i waajuram ba li yéene ci moom ñu am ko. Ñu siyaare ci jataay bi sunu mbokk Sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mamadou Mourtada, teewoon ci jataay bi, ànd ko ñun, ni doon nit ku baax, ku bëgg xam-xam, bëgg lu baax, fu ñuy xeeñtee lu baax na ko waajur mu doon defee Cheikh Mamadou Mourtala. Tax na amu cëg rëy, amu cëg diis, lépp luy lu baax, luy xam-xam, lu jëm Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Cheikh Abdou maa nga cay yëngutu, di ca sonn ngir donn waajuram wa ca loolee, ndax lu baax moom lu baax rek la, mënut tudd leneen. Kon Sëriñ Cheikh Abdou, ñu ngi lay siyaare bu baax ci jataay bi, di la ñaanal bu baax, di sàkku nga ñaanal ñu liggéey bii tamit na ko sa waajur doon wax, ndax liggéey bii de, rideau yii ngeen gis nii ci ginnaaw nii, bañ te ba daayira ba tàmbalee xalaat bii ñu def nii, Sëriñ Murtala mu ñu ko njëkkoon a xalaatal, te bam ñu koy xalaatal ñu koy tàqali góor ñi jigéen ñi moo tax ñu di ko def. Ba fii ma wax ak yow nii, ajjuma ju jot mbooloom jigéen danañ fi jullee, te ku julli si doo xam ne jigéen nga julli si. Te lii moo ñu joxoon xalaat bi ne da ngeen ko def Màkka, da ngeen wut ay ci daan ñuy wax ni ñu koy defee lépp, ba ci yokk ba féet na le ci wetu kër Sëriñ Mbàkke Madina, fa lañ koy def. Jigéen ñi dañuy ñëw am fuñ jaare dugg foofu, te kenn xamu ne jigéen ngi julli si. Kon boo toogee ci jotaay bi, dañ la siyaare, ndokkeel la ci bis bu tedd bi, sàkku tamit nga def ñaan, di ñaanal Sëriñ Moustapha am Sëriñ Massamba ak mboolem njaboot gi, Yàlla may leen ngërëm ak tawfeex ci bàkk Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.